Bismillahi rahmaani rahim. Ñu waxtaanee lu am solo lu bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo ko digle, muy wérd. Wérd wi ñu ciy waxtaane nag mooy ay wérdul maxuus, mooy wérd wi nga xam ne mooy wérdu sunu sëriñ, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Ñu gën koo xam ci al wérdul maxuus. Am na waneen tur, danañ ko ñëw andi ci bind yi di ñëw, alxisbu rafi. Ñu xam ne wérd ci boppam day lu mënta ñàkk ci jullit, tudd Yàlla. Wérd wii ak cosaani wérd yi ngeen xam yépp cam nekk ci boroomi ahlu turuq yi, tarixa yi ci des, seeni cosaan yépp rek mi ngi ci Alxuraan. Istigfaar moo ci nekk. Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu wax ni istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara. Salaatu ala nabi moo ci nekk. Inna Allaha, Yàlla nee nañu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ak tudd Yàlla, zkurullaha kasira wa sabbixuhu bukratan wa asila wala zikrullahi akbar. Gis ngeen sëriñ bi di ñu nettali bi muy wax dayob tudd Yàlla. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Loolu lu mat a xam la. Wérdi yi cosaan yi ñoo bokk, dara yi génn ci alquran, dara génn ci sunna. Istigfaar, salaatu ala nabi ak tudd Yàlla. Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu bokk na ci jagle yi ko Yàlla defal, wirdu machaayix yépp bu ci nekk jëfandikoo na ko. Alqaadiriya bi nga xamante ni moom la fekkoon ay waajuram ak fi mu nekkoon, ñoom ñu ko daan jëfandikoo. Tariqa tijaniya dikki noonu bu Seydi Abul Abbas Ahmad Atijani, Chadali ba tey bu Cheikh Abul Hasan Achadali, ku ci nekk jëfandikoo na sa wird, ku ci nekk joxe na sa wird. Danañ dem ba ci bind yi ci kanam, danañ leeral taalibeem bu ci nekk ñu ne sëñ bi jox na la wird sàngam ci lu bokk ci wird ñetti kilifa yu mag yi. Tagg na wird yi lool, tagg na borom wird yooyu it lool, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Abul Hasan Achadali, Cheikh Ahmad Tijani, ku ci nekk rek wax na ci yow lu bare bari lu am solo. Gis ngeen bayit yu tasaaroo yooyu lool ci di gën a jëmmal li ma doon wax. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yabida, sawaun intama ila al Jaylaani aw intama li Ahmad Atijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Cheikhul Xadim jaar ci wirdu yooyu, di am machaayix yooyu bu ci nekk mu am ak yow ak jokkaloo lool gu dëgër, ñenn ñi fii ci Sénégal, lenn li ca Mauritanie, ci machaayix yi yor tarix yooyu yëpp. Ba ci boobu moo leen mujj a wax muy Achadali, te gis ngeen ñoom it jokk mu amoon ak ñoom jokkaloo gu dëgër dëgër dëgër, jaaroon ko ci waa kër Cheikh Babul Hamdi, fonkoon leen lool it, li dox ci seen digganteem ak moom yëpp mu ko doon rafetal. Waaye nag bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu dem ci géej gi ba ñëw, liggéey bi su Yàlla liggéey bi des, mu woy ñu yóbbuwaat ko gànnaar ci wetu 1903, mu nekk fa ba 1907. Diggante boobu nag may yi ko Yàlla may yokku lool, bokk na ci may yooya ak fay gam ko faye mooy wérdul maaxuus wi, wérdam wi nga xam ne moom ci moom la tàmbalee yem ci moom, nga xam ne bi ko Yàlla subhaanahu wa taala joxe mu jaar ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko ci moom la yem. Nga xam ne sanad bi ci nekk mooy jokkaloo gi, boo ko yoree day mel ne mooy dox sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci silsila bi, ci wérdu wi nga xam ne sa sëriñ bi la ko ci la ko jox, ci lay jaare ba mu àgg ci sëñ bi, mu àgg ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Daana ko wax lu baree bari taalibe mi, surtout ñu nekkoon Mauritanie, naan leen seen sanad de, seenu càlla la de du gudd.
Maa dox seen digganteeg Muhammad al Mustafa nga xam ne moo nekkoon maxdumam sallallahu alayhi wa sallam, mooy kim daan liggéeyal. Loolu rek doy na sëkk daraja wirdu wi, doy na sëkk ab taalibe fu mu mën a nekk war ko fonk. Sëriñ bi leeral ñu ne ñu Yàlla da ko yóbbu gànnaar ngir fay ko. Man zanna sayri xibba aami aksasin misla masiri rasa aami jaysasin thabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul Ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jaza man li yaqaada baadu waxdan najaza wala anjaza. Kon wane ne Yàlla da ko yóbbu woon gànnaar rek ngir fay ko. Fay yooyu nag mënees na cee déggee ne wirdu maaxuus bi bokk na ci fay ci may yi. Da nga déggaat geneen xasida ci wakaana xaqan, donte sax biñ koy taalif xëy na xumaag la, fekk na wirdu yi génn ba noppi, waaye da nga ci maanaam rek da nga ci xamee ne wirdu yi mën nga ko ci boole ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana najaza. Kon fay yooyu sunu borom faye sëriñ bi wirdu maaxuus wi nga xam ne moom la ko jagleel, nga xam ne bokkut ak du wirdu wum jëlee ci beneen cheikh, du wirdu wu ko yonente bi joxoon nit woo xamante ni joxoon na ko keneen ci masaayix yi, mooy wirdu maaxuus wi. Loolu nag liñ ci dégg mooy njariñ la lu ñu Yàlla andil, mu jaare fi mu war a jaare ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci sunu sëriñ bi Cheikhul Xadim. War nañ ko fonk bu baax a baax. Lépp luy tax lu ñu ci xiirtal ci lañu war a góorgóorlu, waaye lépp lu ñu ci tayelloo war nañ ko sori. Bokk na ci yiñ ci tayelloo nag, surtout leen sàkkati xam-xam yu ndaw yi mel ne man, nañ xam ne rek lii lu jógee ci sëñ bi la. Seexa bi la sa sëriñ jox, ca mu wóor la ne seexa boobu moom ci sa sëriñ boobu la ko jëlee, dana la wax ndax dafa wute. Xamal ne boobu rek ci sëñ bi la jóge, lépp ci sëñ bi la jóge. Bañ a sonn it dugg ci yenn détails yi nga xam ne da ci tayelloo nit ki. Sart la ci yoon wi, du sart ci yoon wi, nangam la ak nangam la, diw daana ko def, diw daaw ko def. Doy nañu sëkk ñun. Sëñ bi la ko Yàlla jox mu jaaral ko ci yonente bi. Sëñ bi wax ñu lim ñu ci wax, dig ñu lim ñu ci dig. Ku ci nekk nag da ngay xam ne boo demee ba wéet ak sa bàmmeel, tuyaaba rek nga bëgg ak lu baax nga bëgg ci lii, dana la ko defal. Moo tax nañu góorgóorlu di wax lu ñu ci sawarloo, tey moytandiku yenn yi nga xamante ni da ci tayelloo nit. Loolu bokkul cim xel. Doy nañu sëkk sëñ bi lañ jël def ko muy sunu kilifa, te lii lu ko Yàlla jox la, ak xéewal la gu ko Yàlla jox la, ak may la gu ko Yàlla may, fay la gu ko Yàlla fay. Mu digalaat ñu ko it boole ci joxe ci ndigal. Loola doy na sëkk. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Dana yaatu lool ci bind yi di ñëw yëpp incha allah, ndax ci fan yi la nekkoon bi ko sëriñ bi di jot, ci mujj koor gi la woon. Dañ sax ci guddig 27 gi kazu Ramadan, nga xamante ne lu bare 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 ci jullit yi dañuy jàpp ne dana dëppoog laylatul xadri. Waxutaanoon nañ ko ci bind yu weesu. Sëriñ bi dig ñu ci lu bare bare bare, bokk na ci ne ku saxoo wirdam wi da nga nekk jullit piir, mu'min, Muslim, muhsin. Loolu rek jaar na sonn ci wird wi, soxlaatul leen, loolu rek doy na sëkk. Waxaat ñu ne it ñaan ci ñaan yu bare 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 bare, képp kuy jëfandikoo sama wird wi da nga ko gis ci mbindam yi, dafa tasaaroo ci mbindam yi bari. Foo da ngay dox ci benn tarjuma fekk fe leen, léeg-léeg nga dem fee fekk fe leen, lim ci wax bari na. Wax ñu ne maa ngi ñaan yow Yàlla subhaanahu wa taala, képp koo xamante ni taxoo nga sama wird wi, Yàlla da nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Ci Yàlla na la Yàlla fegal jafe-jafe yi am ci àdduna ak àllaaxira yëpp, Yàlla bu ko seytaane jege. Waxaat ñu it ba tàyyi ne ku jëfandikoo sama wirdi wi dana jariñu njariñ loo xam ne kenn musu koo gis, te defe naa njariñ rek li nit di bëgg. Da nga gisit ci feneen yeneen béréb yi muy ñaane yu baree baree bare, mi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo wirdam wi, Yàlla may la loo xam ne nit ki dana la ci ñee ci àdduna ak àllaaxira. Loolu nag mat naa fonk. Kenn du gis njariñ lu mel noonu ba noppi di ko sàggane, wala nga di ci jëmee leneen loo xamante ni lépp it boo ko xoolee ci biir lu lay ci tayal loo rek la. Loolu moom ci pexe seytaane la bokk, nañ ko moytandiku ñun ñëpp, surtout nag ci weer wi ñu nekk nga xam ne mooy weeru wi ñu jéng seytaane. Werdu wi Yàlla tànnal ko lépp, tànnal ko waxtu wiñ ko jox, zaman ak makaan.
Waxtu zaman jamono ji mooy weeru koor, weer wi ñu wàcce Alxuraan, xew-xew yu bari xew ci lislaam. Ci mujj koor gi, 10 fan yu mujj yi nga xam ne mënees na ne moo ci gën, ndax ci lañ gën a foog na ci la laylatul xadri nekk. Ci guddi gi nga xamante ni guddi gu toll la ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor gi. Xam ngeen guddi kazu ramadan googu li ci borom xam-xam yëpp wax ak niñ ci yaakaaree laylatul xadri. Ci béréb bu tedd Sarsara, bokk ci béréb yi nga xam ne Yàlla tànnal na ko sëriñ bi ca gànnaar. Te béréb bu tedd li ma ci jublu nag foofu mooy dëkk bam réew moom nekkoon, suuf sam nekkoon, suuf si tedd. Suuf sa tedd na tax na ba sëñ bi tudde woon ko ardu saalihin. Loolu benn borom xam-xam nee na loolu neex naa tekki ardu saalihin, ne ma réew moo xam ne ña fa dëkk cosaanoo fa ñëpp nga xam ne ñoo fa am kayit nationalité yi 100% ay jullit lañ. Ne ma wallaay loolu ku ko tuddee ardu saalihin juumoo. Te loolu wér wér la. Réew ma noonu la meloon, suuf su sell la woon, suuf la su baax a baax, suuf soo xam ne ay nit Yàllaa fa nekkoon, suuf soo xam ne ay borom xam-xam ñoo fa nekkoon. Foofu la ko lañ ko joxe. Kon nag nañ ko fonk bu baax a baax, wérdu maaxuus bi, te góorgóorlu fexe ko am. Danañ leen leeral ci bind yi ci kanam nuñ koy amee, ku koy jël, charte yi boo ko jëlee nan nga koy def. Danañ leen leeral it lenn ci siixa yi, mooy façon yi ci génn, comme yi ñu tuddee xafiif ak kaamil ak yu mel noonu, incha allahu taala, ak lenn rek ci taarixu wérdu wi. Waaye liñ ciy wax tey ci taarixu wérdu wi mooy ci jamono yii lay doon, dana jege lool sax ak bis bii ñu nekk, ci ñi nga xamante ni ñoo woorandoog ñun ci talaata ji, mooy guddi 27. Donte sax danañ wax ci bind yi ci kanam ne sëñ bi bim ko ci la ko jote ndigal li, waaye bi mu ko daataa génne nag dem nañ ba kore, ba ci juróomi fani kore gi. Nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax a baax. Ku ko am alhamdulilah, nga góorgóorlu ci. Ku Yàlla dogalit amoo ko, nga fexe ba man koo am, xool ku ko yor man la ko jox te nga di ko jëfandikoo. Loolu rek lu baax la, luy dolli nit ki la, lu koy jariñ la. Wabillahi taala tawfiq.